Waay ba bu ma laaj loolu, waaye ban équilibre des pouvoirs? Yow yaa ngi dégg. Non, ma wax ko ba pare nga di ma ko laajaat. Doo ma kaa laajaat.
Parce que li nga wax dafa taxaw, dama bëgg wax ni.
Waaw, après nga wax bi taxaw, mais li ma wax c'est simple. Réew bu dee avancé, réew bu bëree alal, bëree ressource.
Loo wax rek mu ne la waaw. Man ma toog fi nekk di dégg nga ma mu lay wax waaw rek, loo wax mu ne la waaw, baax mu ne la ah ah.
Waaw.
Non, comprendre nga li mu wax quand même.
Comme tontu
Li mu wax, il est clair.
Daane ci pa.
Yow da nga bëgg ma tontu la ci lii.
Non, tontu woo ma ca la ma laaj, yow yaa ngi woon ca
Non, tontuwul. Moo tax mu jaaxal jaaxal.
Yow li nga bëggoon ma tontu la moo di
Ak la assemblée nga bëgg mu am taxawaay.
Waaw, man wax naa ci foofu. Léegi la nga bëggoon ma tontu la.
Nañ la laaj ci code de la famille.
Non, yaa ngi ci code de la famille. Léegi kaay ma wax la, c'est compliqué wul.
Pa Moussa tontu wax la ba
Waaw, dégg nga. Waaw, non, code, parce que foofu dafa ma intéressé. Code de la famille, y a rien de compliqué. 1972, 1972 bañ cay nekk di ko taxawal, sunu maam ya ñoo ca newoon, maam Abdou Aziz Dabakh Malick, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Seydou Thierno Seydou Nourou Tall, sunu maam yooyu ñoo sa doon dox.
Xanaa Xanaa monseigneur bi bokk ci woon.
lànk. Non, déglul ma expliquer la. Lànk laa la wax, lànk.
Monseigneur bi.
Lànk, lànk. Cardinal Hyacinthe Thiandoum ba la neexee wuy ma lànk. Xam nga lànk, ñuy naxante, Senghor di naxante, di naxante ba ñu dugal. Mais le code de la famille, boo ko xoolee, li ci ëpp nekk loo xam ne ñun sax arrangé nañu dans un sens. Léegi nag il faut améliorer. Xam nga lan moo positif dans cette histoire là? C'est le fait qu'il y ait la possibilité de rectifier plein de choses. Na sincère ñi falu nag, nit ñi am nañu yaakaar ci ñoom par rapport ak loolu, c'est tout.
Am na solo. Pa Ousmane.
Waaw.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Ci 100 jours président Diomaye.
Oui.
La mu jàpp. Nga tënk te bu ma def ni ma def sànq.
Dama koy tënk bu baax, Ndeye Aram Touré. Abdou Mbow, yaa ngi koy wax sànq, mooy député, président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, nekk porte-parole national adjoint bu APR, nekk également responsable politique APR ca Thiès. Ndax noonu la ko signé ci ab texte bu gudd boo xam te dafa ñëw ci 100 jours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak it gouvernement bi mu jàpp ni ci tàmbali la njuumte yi tàmbalee feeñ. Moom dafa ne 100 jours yi faay, noonu la ko tuddee, ne mu ngi tàmbalee ci bi ñu diggee woon ni dinañu def appel à candidature, loolu jëmmuwut ci yenn ci poste yi comme ni mu ko waxee. Leneen it loo xam te ne jàpp na ni feeñ na, bokk na ci projet bi ñu ne looloo tax ñu falu, ñu ñëw ñuy waxaat leneen lu uuteeg lañ doon xaar ñoom. Ba tey ci li mu lim moom Abdou Mbow, waxaat ni yàggul dara ñu gis.
Mbow de, Mbow la.
Waaw, Abdou Mbow, ah waaw, Abdou Mbow.
Aliou, da ngay tooñ léegi.
Abdou Mbow mu ngi noonu. Mu waxaat également ci leneen ne dañoo tàmbalee doxale, ñu gis ni dafa mel ni ñoom xamuñu fi ñuy taxaw, ne dafa mujj doon sax réew moo xamante ne ñaari bopp la. Mu wax ni buy bopp bu fekkee ni ma ngay rafetlu président yi nga xamante ne seen falin dafa rafet ci Afrique, xëy na président Diomaye lay junj ak visite yi mu jot a def. Keneen ki Ousmane Sonko, premier ministre, moom ma ngay wax ak wala di rafetlu ñi nga xamante ne ni ñu accès ci réew coup d'état la ñu jaar. Loolu it ñëw na ci wàllu diplomatie ak géopolitique. Waxit également ni bi ñu inauguré moo xam BRT bi, waroon nañoo mën a xam ci kan la bàyyeekoo, yooyu it laal na ko. Waxit également ni lii yëpp li muy firndeel mooy ni fal nañu ñoo xam te ne daal xamuñu fi ñuy taxaw. Ne premier ministre war naa mën a am courage nag ci liñ koy xaar, mooy déclaration de politique générale, ñëw xamal waa réew mi fan la jëm. Lu ko mooy la ñuy gis rek mooy constaté ni tàmbaleeguñu wane ay faay ci texte bu gudd boo xamante ni ku bëgg mën ngaa dem yër la nga xamante ni ñëw na ci joxe li appréciation ci 100 jours, bilan la ko tuddee aussi.
Pa Moussa.
Aliou, lan nga wax? Nga ne Mbaw la wala Mbow? Mbow.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Pa Ousmane na defar prononciation.
Mbow, waaw.
Appel à candidature, projet DPG.
Ma ne.
Exécutif bicéphale.
Loolu sax xam naa dama koy bàyyee paasan. Mooy nañ ko tëj.
Bàyyi ko man rek.
Nañ ko tëj. C'est-à-dire am na ñoo xamante ne nañ ko tëj. Il faut la fermer quoi, à un certain moment donné. Parce que déjà yow 100 jours, bilan 100 jours, c'est-à-dire fan la tradition boobu jógee sax déjà?
C'est tubaab.
Tubaab.
Te suñu yoon new si.
Suñu yoon. Naka la nit mën a def bilan 100 jours?
Tubaab, mais tubaab yi, ils se sont bien développés, hein.
Yow, il est évident quoi.
Visa pour aller en France, aller aux États-Unis.
Non, bàyyi leen mu àggali après ku nekk ñëw.
Donc xam nga li muy wax ni yëpp, en fait dafa mel ni ñoom ils essayaient de survivre politiquement, mais saa yi dee bi ñu dee politique le 24 mars, loolu mënuñ cee jóg nii nii nii. 100 jours doyu leen pour qu'ils rebondissent. Ñi lu ñu am lu ñu wax xa wala dañ ko fàtte, ñu fàttali leen 80 personnes yoo xamante ne seen bakkan mooy loolu, plus de 2000 personnes yu ñu tëj, Soxor, iñaan, régime bi fi jóge.
Ak yàquteef yu ay station Total yu ñu toj, ay bagages.
Amul luñ c'est-à-dire ñii maanaam pour ñu mën a recycler wu, foog ñu toogaat minimum 10 ans yoo xam ne duñ wax, amuñ luñ wax ñii. Alors léegi xaw ma bilan bu muy jéem a dressé peut-être 10 ans minimum quoi.
Ñan ci?
Ñoom Abdou Mbow.
Duñu lan?
Waruñ wax.
10 ans dafa tuuti.
20 ans kon.
Dafa tuuti.
30.
Dafa tuuti.
40.
Dafa tuuti.
50 ans war nañ toog, waruñu naan parce que waratuñ wax ci Non mais dëgg la, ñii ndey aram, xam nga ñii li ñu fi def ñii.
À vie.
Procureur.
Barki Dembo Ndiaye la quoi.
Assesseur.
Mais li affaire yi muy cité nii, bon, foog naa ne loolu débat nañ ko fii quoi, jaratul ñu fii ñëwaat. Ay appel à candidature ak projet bi lii la ak nangam, xam nga man lan laa mënul.
Appel bi xam naa gars yi dañu juumoon rek parce que xam nga aussi.
Waaye kenn juumul, kenn juumul. Gars yi leer na.
Aliou, loo fi wax ci sama ginnaaw?
Li gars yi wax.
Da ngay bàyyi ba ma génn plateau bi dem di tuuri ndox ngay jëw Sonko.
Leer na.
Mais kii ci kilifa Sonko du dara.
Yow Waxoo woon ak moom, bàyyi kii.
Sonko mooy wax waxee. Non, dama kii rek, ma ne ko man kii provoqué ma ne ko man Sonko du dara.
Sax nga yeew.
Man xam naa li nga wax nii Pour provoquer.
Sonko mooy wax waxee. Sonko du dara. Sonko ay wax waxee la rek. Sonko mooy
Dafa mel ni daal
Nga ne Sonko di dara.
recevoir xanaa. Ah, Ousmane War Sonko.
Pa Moussa ngi
Nga entraîné sa mbër.
C'est juste pour me provoquer rek.
Nga ne ceene la, wóolu nga ko, dem ba ci làmb ba.
Un peu,
Ñu daan ko après nga topp ci ko daan naan ko doo dara.
Mais bàyyi naa la ak Yàlla. Non, bàyyi ki bàyyi ko ak Yàlla rek.
Maanaam ñoom projet bi ñuy jéem a néewal nii, projet boobu dañoo fàtte ne moo daan seen projet quoi. Alors donc ñoom lu ñu gën a néewal projet bi, seen projet di gën a néew.
Il n'y a pas de projet.
Ci 100 jours yi.
Maanaam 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 si Sonko n'a pas de projet, maanaam ñàkk projet moom moo daaneel seen projet.
Il y a un projet. Gars yi amuñu projet.
Dafa mel ni Touba la fa xewoon rek, bulletin blanc bi gagné seen bulletin ba. Maanaam koo xamante ne supposons amul projet, ki amul projet sax moo leen tane ñoom. Sénégalais ki amul projet.
Loolu mën na nekk.
Sénégalais ki amul projet leen gën a wóolu yow.
Loolu mën na nekk.
Sénégalais ki amul projet moom leen gën a teg fenn. Askan bi nga xamante ne moom moo porté le président Diomaye au pouvoir, askan boobu moom moo voté te moom moo leen suivre pendant 12 ans.
D'accord.
Apprécier leen, sanctionné leen avec 34 %, jox Diomaye 54 %. Alors donc tey jii nii ñoom deseetuñ dara lu dul jéem a def différence, def le départ Diomaye Sonko, parce que fi mu toll nii loolu rek moom moo leen dese. Maanaam survie bi ñuy xalaat sur le plan politique du dara lu dul jàpp ne Diomaye boo ko taqalee ak Sonko ci lay mën a accessible. Loolu mënul nekk. Nañ gëm Yàlla te ñaan ci ñoom ci seen bopp, parce que li nga xamante ne tey moom la ñuy bañ a dégg moom mooy dëgg, muy Diomaye mooy Sonko, parce que fal gi ñu fal président Diomaye ci légitimité premier ministre Ousmane Sonko la jógee. Donc
Ak Pape Moussa Sow ak Kilifeu ak keneen ak keneen, ku nekk rek à des doses différentes.
Mais Ousmane Sonko daal mooy daj dëpp gi moom.
Non, forcément.
Fal na lépp.
Peut-être yow 1% la wala 0 virgule, peut-être kii 3% la, peut-être Ousmane Sonko 25% la.
Ma ne Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko du 25 %, 100% la.
Ousmane Sonko la. Mooy lépp.
Mais c'est pas-
Léegi nag Paasan dina fi ñëwaat léegi naan nañ ko tëj, nañ noppi. Abdou Mbow ub leen kë, Abdou ub ka.
Da nga ko war a ub.
Ub ka.
Mais moom xanaa lu sénégalais lii de buy venir ñi.
Déedéet, warul wax.
Lii moom fii démocratie amul ci réew mi quoi.
Mais sénégalais boo xamante ne lu ne nga teg ko sa morom Sénégalais.
Fii mooy ubbi gémmiñ. Ubbi gémmiñ moo tax Diomaye nekk président.
Non, waaw.
Ubbi gémmiñ.
Waaw.
Ñeneen ñi duñu ñu ëpp ñoom.
Mais parce que dañ fee def lu ne weng mi ngi fii.
Mais lu ne weng mooy lan? Fii mais am na ñoo xam ne def nañ fi lu ne weng te fal nañ leen.
Mooy
Aywa, am ndox.
Te ñoo yàlla.
Naana.
Am na ñoo xam def nañ fi lu ne weng ñu fal leen.
Mais nag Aliou, kilifa ñoo kilifa wax.
Yéen da ngeen
Bàyyi leen.
Moom laa lay wax ni.
Waaw.
Non, xam nga li ma Xam nga li ma sama yaay doon wax, am na ka sunu benn kii boo xamante ni comme genre ñi fi jógee seen souteneurs yi, ñoom Aliou Sow.
Dama lay boole kilifa de.
Man soutenir Rek laay wax, soutenir ma kenn.
Suñu defee bu ne weng. Ba pare ñëwaat di wax.
Soutenir gars yi yéen.
Sama yaay woo ko ne ko billaay yaa néew gàcce.
Ñoom ñëpp compté wu ma leen.
Mais ñoom Aliou mii néew gàccee leen dal, mais Aliou mii warul normalement tamit bokk na ci ñu warul wax.
Ñi ko war a ub.
Parce que Aliou mii fii la fi toog.
Ndax la?
Aliou ub ka.
Yàq ñoom Sonko lu mel ni ketembe.
Mais Sonko dañ am na lu ñu ko war a yàq.
Yu bon yi yu bon yu bon yi ñoom Macky Sall doon def yépp.
Aliou ub ka.
Mais Sonko bu
Aliou di ko approuvé.
Aliou ub ka.
Aliou mii Di ko approuvé.
Aliou ub ka. Dëgg la.
Luy yoon dañ ko kay Loolu ko yàq ban dëgg dëggal waxoo.
Di ko dëggal. Aliou
joxal exemple.
Yow da nga ne yow xanaa gisoo ni ñu doon tëj yow.
Aliou mii daa bokk ci bilan
Yow gisoo ni ñu doon tëj.
Loolu wax naa ko.
Pa Moussa.
Bu dee da ngeen di suivre chaque jour kay, yow da ngay suivre chaque jour, loolu wax naa ko.
Waa léegi yow Sonko ju tëj ko, yow waxoon nga.
Loolu dama ne.
Pa Moussa.
Waaw.
Dama ne Sonko tëj ko bi, j'étais pas d'accord.
Kon xam nga ne dañ ko tooñ.
Non mais non, waxuma dañ ko tooñ ak tooñuñu ko, dama ne la.
Waaw, tu n'es pas d'accord ñu tëj ko kay, mooy dañ ko tooñ.
Système bi moo bon, moom la ñu war a changer. Sonko tey mun na ki kenn tëju ko, mun nga ne Bah Diakhaté Sonko ko tëj wala Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Non, man du ma wax loolu, du ma ne Bah Diakhaté.
Moo tooñ, gis nga ko, dégg nga li Bah Diakhaté.
Non, dama ne Bassirou Diomaye Faye la, Bah Diakhaté, du ma ne Sonko ko tëj. Du ma ko wax.
Mais Enfin Aliou Su dee da nga Léegi yow Léegi yow su dee da nga ragaloon Macky Sall.
Du ma ne Bassirou Diomaye Faye ko tëj non plus. Arrêtez un peu. Macky Sall du ma ne moo tëj Sonko.
Ku ko génne?
Su fekkee da nga ragaloon Macky Sall te nekkatu fi.
Ah, dama ne.
Kan moo ko génne?
Waaw, am na possibilité, am na droit génne ko.
Aliou.
Mais mën na koo tëj, mais mën na ko génnee. Yoon moo ko ko may.
Ba mu ko génnee ba mu génnee nga xam ne moo tëj.
Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon Bah Diakhaté. Bassirou bu ko neexee mu génnee Bah Diakhaté.
Aliou noj ko tëj.
Aliou, Macky Sall la tëj ñëpp.
Yéen ngeen toog fi nga ne kenn wax dara Sonko, mais Sonko yéen, Sonko lan la, Sonko lan, Sonko daal lépp lu mu def baax.
Yow doo bàyyi
Waaw.
Ah ok, man je trouve que Sonko lépp lu mu def du lépp lu mu def moo baax.
Man nag lépp lu mu def baax na man.
C'est pas vrai. Man je dis non.
Kilifa.
C'est tout. Moi, je dis non.
Fii laa doon jëm.
Ku nekk joxe xalaatam.
Aliou, bu ñu la laajee ci kaas ataaya sax nga ne Sonko la.
Jërëjëf.
Waxuma loolu, yéen bu loolee wax rek nga ne Sonko mooy yàlla, mooy yonante, ça suffit. Sonko du yàlla, du yonante. Sonko dafa am ay limites, la preuve, def na fi ay bêtises yu dul jeex.
Ki lan la ko Sonko def?
Sonko def ay bêtises. Billaay defuma dara.
Yan
Parce que Serigne Touba Mbacké samay bakken doom, man du ma wax lu dul dëgg. Man je suis un homme honnête. Mais damay wax dëgg te yàlla tax di ngeen bëgg a def Sonko yàlla laa d'accord.
Merci Aliou.
Du nekk loolu, du nekk.
Pa Moussa, bàyyi liggéey.